Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information.
Dalee nag jàmm. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day dina wàññi location bi fi mu nekk nii. Ci yooyu pexe ci la nekk. Président Bassirou Diomaye Faye, li mu wax rek mooy nañu fexe ba régulariser li nga xamante ne bi mooy wàllum loyer. Li lee waral mu def ab conseil des ministres boo xamante ne bi waxtaane nañ ca wàllum loyer, jagleel ko pàcc bu yaatoo yaatu, ba noppi itam daal di ubbi réunion hebdomadaire boo xamante ne bii rek daañ ko amal ngir rek ñu mën a waxtaane wàllu location, nan la ñuy fexee ba mu ñoŋ fii ci Sénégal. Lii lee daal mooy mbébétub ki nga xamante ne bi mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir askan wi nga xamante ne bi ku ci nekk rek da ngaa nekk ci mbirum location, mu fexe ba mu yomb ci yow. Wax ci président de la République des ci moom ba tey ci conseil des ministres ba nga xamante ne bi ca la nekkoon, am na ay nomination yu bëri yoo xamante ni bi amal na ko. Daanaka ñu bari ci réew mi rek falu nañ, ñu ñu xam ak ñu ñu xamul, jox nañ leen ay direction ak ay PCA. Loolu nag ñu bëri nag doon interpellé ak di laajte ay question naan kii nga xamante ne bi mooy Falla Fleur, ana lan moo tax faluñu ko boobaak tey? Moom Falla Fleur day génn na tontu ci, nee na ma ngay remercier ki nga xamante ne bi mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Na muy doxale neex na ko, te itam doxalin wa neex na ko. Moom nag la nga xamante ne bi nit ñi ña ngi koy questionné, moom loolu yi waxu ci benn yoon, ndax nee na daanaka proposé nañ ko sax ay postes yoo xamante ne daanaka moo ko bëggul, ndax nag fi mu nekk nii na réew mi di doxee rek, loolu yi neex na ko moom Falla Fleur. Société civile togolaise remercier nañ ki nga xamante ne bii rek moo di Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna de ay kàddu la yëkkati jëmale ko ci seenu président de la République. Président de la République bu Togo de, Guy Marius Sagna yàq na ko lu mel ni xeme, daan ne dafa jël réew mi rek bëgg koo defa royaume, te loolu yi du dëgg du yoon. Guy Marius Sagna naka la yëkkati kàddu yooyu? Société civile bu Togo de ñoom dañ koo jagleel rek am mention spéciale. Mention spéciale la ñu defal doomi Sénégal gii di Guy Marius Sagna, ndax nag kàddu yooyu nga xamante ne bi ñoo ngi ko doon ruumanaat ba noppi itam mu daat leen koy waxal. Cheikh Oumar Anne mi nga xamante ne bii moo fi nekkoon ci nguurug Macky Sall génne na ay kàddu wax lu mel ni xeme ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Nee na day réeroo wuñ, ñi yaakaar ne dañoo réeroo dañ leen di nax. Président Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne bii moo di Macky Sall, protocole Cap Manuel boobu nga xamante ne bii ñu ngi koy wax de, loolu lu am la, ndax président Diomaye ak Sonko ak Macky Sall daan nañ gisee. Ka ko wax moo di Cheikh Oumar Anne. Dëgg la am du dëgg, kàddu Cheikh Oumar Anne la. Wax ci arrestation ki nga xamante ne bii mooy Saalum Saalum, di am mbër moo xamante ne bii dañu koo jàpp. La mu def rek wàllum drogue moom la ñu koy taqal. Bañ ci amee ay soupçon nag, ñi nga xamante ne bii rek ñooy éléments yi commissaire Bara Sankaré fexe nañu rek ba topp ko ba ne ko ni fi mu nekk nii, waxtu bi ñuy wax ak yéen, mbër moomu ñuy woowee Saalum Saalum mu ngi ci loxoy yoon, te itam la ñu koy tuumaal lépp mbirum drogue la. Bu weesoo loolu itam am na yeneen chef d'accusation yoo xamante ne bi tegawaat na ci ndoddam. Mia Guissé nee na dafay porter plainte ña nga xamante ne bi ña nga nekk ci réseaux sociaux yi rek di ko yàq lu mel ni xeme, te itam di yàqub daram ci digganteem ak ki nga xamante ne bii mooy Farba Ngom. Ndax nag Mia Guissé nee na mën naa bàyyi lépp mu jàll, waaye loolu yi moom du ko bàyyi mu jàll, ndax Farba koo xamante ne bii moroomam baayam la, ñu di ko ko taqal ak di ko ko dendalee, loolu yi moom du ko accepté tey, te itam du ko accepté ëllëg. Wax lu ni mel moo di Mia Guissé. Wax ci Ramatulaay bu Cœur Brisé mi nga xamante ne bii tojoon na fi saison 1 bu Cœur Brisé. Ramatulaay gis nañu ko muy waajalaat saison 2 ba noppi itam watu, daal di def ab look boo xamante ne bii look bu doy waar la, daal di photo wu partagé ko ci réseaux sociaux yi. Photo yi Ramatulaay di ñu wane rek ma ngay waajalaat beneen saison boo xamante ne bii mooy saison 2 wu Cœur Brisé. Karina Tavares mi nga xamante ne bii dañ doon wax ne dafa amoon ab relation ak Cheikh Amar, homme d'affaires bii di Cheikh Amar. Karina Tavares day génn na publier ab photo boo xamante ne bii mi ngi ànd ak doomam. Doom jooju nag internaute yi di wax naan doom ji Cheikh Amar moo ko jur, waaye daal lañ ñuy wax mooy doom ji ci boppam ci diine catholique la ne, ndax nag ña ngi ko seen ci ab église mu ànd ak ki nga xamante ne bii rek moo di Karina Tavares. Ci fàttali ab audio boo xamante ne bii fuité woon na fi jamono yee weesu, ñuy wax ne audio Marie Amar la di jabar ci Cheikh Amar, wax na ca bay tudd relation Cheikh Amar ak ki nga xamante ne bii rek moo di Karina Tavares. Teguñ ci ay fan ci la Karina Tavares daal di publier photo boo xamante ne bii mook doomam ñoo ànd. Internet yëpp di wax doom ja ci boppam Cheikh Amar mooy baayam. Sen TV day vague de démission lañ fa nemmeeku. Sen TV nag bu weesoo rek sénégalais yeeg diaboliser gi ñu leen di diaboliser ak yenn tur yi nga xamante ne bii ñi ngi leen koy woowee, ñu bari ca personnel boobu moom ña ngay dem seen yoon. Ku ci mel ni ki nga xamante ne bii rek moo di doyen Serigne Saliou Gueye, gis nañ ab démission moom doyen Serigne Saliou Gueye. Waaye keneen koo xamante ne démissionné na moom itam, bi doyen Serigne Saliou Gueye démissionné daanaka tegu ci dara moom itam ngir daal di démissionné, muy Abdoulaye Mbow. Te Abdoulaye Mbow itam gëjoon nañu koo gis ci Sen TV, mu nekkoon nag ku pertinent, amoon xam-xam lool, waaye itam mën bu baax li muy def. Moom doyen Abdoulaye Mbow ñu bëri doon wax naa dañ ko boole woon rek ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu frigo. Lii leen nag di ay perte yoo xamante ne bii mën nañu ko woowee ay perte Lourde ci ki nga xamante ne bii rek mooy njiital Sen TV di Bougane Gueye Dany. Wax ci Tambacounda, mbir mu doy waar a fa xew. Ab policier day moo fa ñàkk bakkanam. La ko waral mooy ab camion moo jaar ci kawam. Ab policier boo xamante ne bi ma nga nekkoon rek ca circulation ba di régler circulation ba, ab camion moo ko fiir ba faf mu jaare fa ñàkk bakkanam. Aw naqar ak tiis moom la monde de la culture xëyee, mu di faatu bàyyi Sidiki Diabaté di Toumani Diabaté. Toumani Diabaté day génn na àdduna. Ba muy génn àdduna nag, mi nga amoon ci lu toll ci 59 ans. Moom mi nga xamante ne bii moom moo tax ñëpp di woowee Sidiki Diabaté l'héritier. Moom itam mu nekk koo xamante ne bii def na ci wàllu culture lu am solo, ci wàllu musique africaine bu liggéey ci liggéey bu am solo. Équipe bu Feeling Dakar bi yëpp di ko jaale Sidiki Diabaté, waaye itam di ñaan suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana. Jaw Ketchup wax na ci ab sëyam, nee na day moom ab sëyam ab gorooma ko tas, ndax nag mook jabaram jotewuñu dara. Daanaka ba ñu weccoo ay wax moom ak goroom, ca la ko goroom war daal di tëkku, daal di ko wan ne ko dinaa la wan ne maa jur sama doom bëccëgu ndara kaam. Teguñ ci ay fan ci la daal di yabal ay inconnu ca kër yaayam nga nekk France, ñu daal di ñëw indil ko waru gaar ba noppi itam daal ne ko sëy ba tas na. Nee na daal man nii laa yëgee ne sama sëy tas, waaye nag man ak sama jabar jotewuñ dara, te jigéen ju baax la, ku ma bëggoon, di nit ku baax. Li ma metti ci moom rek mooy quelques jours après dafa daal di posté ci Snapchat am ne moom fi mu nekk nii célibataire la, mel ni ku kontaan ci tas gi nga xamante ni biir tas na ko. Bu weesoo lool nag, maa ngi seedeel Sénégalais yi ne sama goro ci dëgg-dëgg moo tas sama sëy, waaye man ak sama jabar amul lenn loo xamante ni bii jote nañ ko. Thiel ca diwaanu Louga la nekk, région de Louga, benn dëkk bu ñu naan Thiel. Mamadou Sow dey moo rey doomam, te itam fetal la ko dóor mu daanu ci suuf. Moom nag fi mu nekk nii 10 ati kaso lañu ko daal di daan, ndax nag ma muy taxaw ci tribunal ay avocat am di ko layal, mu doon wax rek ne self défense am la. Ab xeex la boo xamante ne bi dafa amoon ci diggante ñaari doomam, waaye nag moom ba mu ñëwee fekk coow la di wax rek yaay xale ba mu rey moo waral coow li. Loolu yi metti xale ba nag, moom itam ba mu tàmbalee riposte nag ci la bàyyi ba gisee ne xale bi dëgg-dëgg daf koy bëgg a yab, daal di soqi ak fetal dóor ko ko mu daanu ci suuf. Mamadou Sow ba mu taxawee tribunalum Dakar nag mu ngay regretté bu baax a baax jëf jooju nga xamante ne bi def na ko, te itam bu démb doon tey du def lu ni mel. Omar Sow mi fi nekkoon ministre conseiller ci jamonoy Macky Sall day waxati na aw toj penc. Omar Sow nee na Macky Sall am na ñaareel, te itam takkuk suuf la ko takk. Wax lu ni mel moo di Omar Sow. Omar Sow mi fi njëkkoon a génn ne Macky Sall mook Jomaay dañoo négocier. Omar Sow waxaat na toj penc. Lam waxati ne moo dina Macky Sall ci boppam ñaareelam takku suuf la ko takk. Fi mu nekk nii nag ci États-Unis ga mu nekk, ma ngi fa nekk di gundaandaat. Ki wax lu ni mel moo di Omar Sow, wax joo xamante ni bi du neex benn yoon waa APR. Wax ci mariage yu Bigué bu famille sénégalaise. Bigué mi nekkoon famille sénégalaise te sénégalais yi soppoon ko lool, moom Bigué day dégg na alxayri. Aziz Ndiaye lancé na alerte ki nga xamante ne bii mooy Pape Alé Niang, ba noppi itam di sàkku ci moom ngir rek mu taxawu làmp. Nee na day droit yi nga xamante ne bi dañ koy jënd ci Coupe d'Afrique, Coupe du monde, ngir sénégalais yi di ko mën di seetaan, bu ko jëndoon ci làmb yi nga xamante ne bi ay làmb yu mag la, dinañ ko mën a teg RTS, bu ko defee sénégalais yépp mën koo seetaan. Ba noppi itam interpellé ko ci lamb ji nga xamante ne bi mooy am suba, lu mel ni lambi Tapha Tine ak Balla Gaye nga xamante ne bi Sénégal yëpp a ngi koy xaar. Aziz Ndiaye nee na ma ngi cey xaar Pape Alé Niang, mi ngi xaar itam Pape Alé Niang gëstu monde lamb bu baax a baax, ndax am nañ ci moom yaakaar. Dame Sène nee na Abba No Stress ak DJ Kheucha dañoo yëg seen bopp, dañoo fuuy. Ay animateur la ñoo xamante ne bii ba mu nekkee Sénégal ba tey musta gis animateur yu fuuyee noonu, animateur yu yëge noonu seen bopp. Ka yëkkati kàddu yu ni mel wax ko moo di Dame Sène.